Ñu taxaw gis fii suñu ginnaaw ni ñu leen ko defalee woon Parcelle, noonu lañ ko defalee fii ci mairie Sam Notaire bu Géejawaay. Ku wax Sam Notaire wax marché Ndiarème, wax marché Zodi, xam nga, wax Baye Laay li sa Limaamu Laay. Tey dinañ leen xuusal fépp, ñun waa Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba, waxtaan ak yéen ci Balla Gaye ak Modou Lo. Dégg nañu version waa Parcelle, dañuy dox dugg Géejawaay, waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñu waajee combat bi, ndax le 13 Balla Gaye Modou Lo ub na lamb, ñu jëm arène nationale ba fas yéene koo ibbi. Seen mbokk, seen xarit Galaye Talibé Bamba di leen ci xuusal. Damay def lu dul ànd ak Ibrahima, sama caméraman bi, ñu dox seeti supporteru Balla Gaye 2, déglu leen comme ni ko waa Parcelle waxee, ñu xool ni ñu koy defee. Ibrahima, topp ma rek yow, ñu waxtaan ak supporteru Balla Gaye 2 ah.
Dama supporteru Balla Gaye de.
Supporteru kan?
Man.
Waaw.
Man rakku Balla Gaye la.
Rakku Balla Gaye.
Waaw.
En tant que rakku Balla Gaye, mu jëm ci combat moom Modou Lo, ñu ñëw fii ñun waa Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba ci Géejawaay, nan ngeen koy dundee ak waajal bi?
Ndox du bàyyi yoonam diggante Balla Gaye ak Modou Lo, ndox du bàyyi yoonam. Balla day ñëwaat jaar fi mu jaaroon rek.
Kon yow li Balla di wax loolu nga gëm?
Loolu mooy am, parce que nit ku nekk li la Yàlla may, Yàlla dafa may loolu Balla Gaye.
Kon da nga gis ni daal Balla Gaye du def 1-1. Waa Parcelle nee nañ combat bi 1-1 la.
Waa Parcelle instant bi nii mënuñoo bëgg Balla.
Ndax lan?
Ndax Balla dafa daanoon Modou Lo.
Mais nee nañ seen mbër mag la.
Suñu mbër mag la. Modou Lo moom ak Balla Gaye.
Foo ko teg?
Moom ak Balla Gaye.
Ah, foo ko teg?
Fu ma ko teg? Boo ko laajee Modou Lo moom, boo ko laajee mu ne moom mu wax la. Balla Gaye xale bu ndaw la, Balla Gaye xam nañ ko, fii la fooy.
Modou Lo du xale. Modou Lo yaa ngi may gis doo xale. Modou Lo magum jëmm la. Waxin moo demee noonu rek, ay Modou Lo màgg na, Modou Lo xale la.
Mais maa daa mel na ngaa tàng ci Modou Lo.
Mais dama xam ni nga jàkkaarloog Modou Lo, xanaa ñii sax duñu ay xale. Modou Lo du benn xale. Modou Lo na xale.
Waaw, loolu
Modou Lo magum jëmm la. Waaw.
Mos naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn affaire dóor dóoraat lay doon rek.
Mais dóor dóoraat Parcelle ko moom ndax Zos, mais waa Parcelle nee nañu 1-1 la.
1-1 la. Waaw, ñoom loolu lañ mën a wax. Ñoom loolu la ñu wax parce que ñoo mujj seen kaw. Ñoo mujj seen kaw, ñun dañuy jaar jàll rek. Balla Gaye moom ñëpp xam nañ ko moom. Da nga koy daan ñaari yoon rek wala mu daan la ñaari yoon, loolu rek mooy fi am.
Ah waaw, xam nga rek Balla Gaye moom, waaw, dañoo am si moom yaakaar rek. Waaw, dañoo am, waaw.
Mais Modou nee na màgg na de.
Waaye Modou Lo du dara gain. Billaay billaay.
Modou bu dul woon dara, ndax seen mbër dina ko jël?
Dama ne la combat bi jeex na ba pare.
Foo teg loolu?
Ah, jeex na ba pare, leer laa la wax, combat bi jeex na ba pare.
Yéen waa Géejawaay, foo leen teg? Waa Parcelle nee nañ bu leen jàppee doo leen doy, nga ne combat bi jeex.
Waaye dama ne la Balla Gaye moo mën Modou Lo waaye.
Ci lan?
Moo ko mën foofu.
Parce que da koo daanoon nga ko teg.
Waaye da ko daan te bu subaa dina ko daanaat incha allah.
Balla Gaye ñëpp xam nañu ko maam du yàgg moom, ça dépend rek. Bu def loolu am nga 21 secondes lañ ko bu def loolu ay secondes yu néew, 1 seconde bu ngeen xefee du ngeen gis victoire, du ngeen gis jëli bi lu garaaw nag laa lay waxal.
Non, maanaam en fait dañ koy teg ci charte sport quoi, comprendre. Modou Lo gàcce ngaalaam, kenn du moom, forme am moo mën, comprendre. Dafa am moom en fait morphologie bu rafet la am, comprendre. Ñeme na entraînement, am na vivacité, nu muy entraîner gisuma benn mbër di ko entraîner, dafa am vivacité. Maanaam ku vigilant wul tamit munoo dalay daan vite fait, mais en fait nennu dafay am. Modou Lo suñ naba la.
Ñu ngi koy waajal nag le 13 janvier, ñoo ngi koy waajal. Le 21 mars 2010 la woon bi, le 13 janvier la. Incha allahu rabbi 2-0 lay doon.
Modou Lo ñemewul Balla Gaye, lu garaaw laa lay waxal.
Xoola, xam naa ni sa 16 benn neex, bàyyi ma seeti yaay.
C'est sooy lo du xool gat gi, du ko sigi xool ko. Barki Yàlla, Modou Lo booy lay ragal, booy lay nekk fii di napp de. Balla fi la juddoo, fi la yaroo. En fait moom moo ñu mag nag, mais man jot naa gis loo xam ne ba muy bëri ay ñoom Issa Pouye si deuxième combat am yëpp di toog si fast food bi affaire yi. Gaynde bu fi taxawoon bak Serigne Touba day romb.
Falaa yem ak Falaa yem ak yow.
Gaynde la de.
Mais ñu ne yéen premier janvier bi arrangé wu leen ndax pare woo leen, moo tax ñu yóbbu ko le 13. Loolu loo ciy wax?
Ñoom seen xalaat la, ñoom ñooy wax ba léegi, ñoom waa Parcelle ñooy taxaw naa Aziz tëgg làmb ci combine la, ñoom nañ gore. Le 21 mars li Nicolas moo ko tëggoon, kan la faraloon? Modou Lo. Mais déggoo ñu wax ñun.
Fala kooku la faraloon.
Modou Lo la faraloon, nëbbu ko.
Nit Nicolas.
Waaw, mais ñun waxuñu. Déggoo ma de.
Ah, mais man yaa ma wax.
Man maa la wax. Man supporteru Balla Gaye 100% Guédiawaye. Balla Gaye fu mu woote dañuy dem wuyu ji ko. Ni Nicolas moo ko tëggoon, mais dañ ne ni Nicolas Modou Lo la faral, mais dañu dem bëree. Déggoo ay détails, ñu jàpp waa ji daan ko ci 2 secondes.
Ñu bilan kon ñu def benn bilan. Ah, faraluma Balla Gaye quoi, mais man damay wax ci cadre sport, comprendre nga, dañ koy defal gàcce ngalaam.
Waaw, parce que vu fu mu jógee ak si durée bi nga xam ne jël na si roi des arènes ak turam fu mu egg bokkul ak ñeneen. Maanaam jeune la si biir jeunes yi. Parce que yaa ngi comprendre, yombul, ay moromam la woon ñu bëri ñuy régner plus de 100 jeunes. En fait nga yow nga am si benn affaire bi nii, loolu en fait sant Yàlla la. Te ba mu ko defee tamit, malgré intérêt personnel am na si, mais tamit intérêt Guédiawaye la, parce que tey si affaire yu bëri bu ñuy wax Guédiawaye, Balla Gaye moo tax.
Tey xam ni Balla Gaye liggéey na, Modou Lo liggéey na, waaye man ci sama gis-gis Balla moo gën a liggéey.
Waaw, ci sa gis-gis fan nga teg ni Balla gën a liggéey?
Waaw, parce que boo xoolee Balla avant ou après nga xam ni Balla Gaye liggéey na.
Mais dama seeti benn waay ci parcelle, mu ne Balla mango la, yàqu na ba pare.
Waaw, mais moom moo wax xalaatam rek, Balla mango la. Mango ba nga xamante ne saa bu jàppee mango yi dëgër yi defaral leen bagage, kon mango moom li mu wax amul sens.
Modou Lo bàyyi ba mu ñëw ndekkee ci stade bi, bu ko deful du dugg. Ñun pare nañ.
Moo doy bëreeg Balla di bu duggul moom ndax du dina.
Non, bu duggul lay dem ñibbi waat parcelle, ndax xam naa ne ay ragal lañ. Ñoom dañu daw làqu, ay daw làqu lañ, ay Papa Sow ay daw làqu lañ, ay Yékini Junior. Nañ dëggal seen boobu ñëw booy jël leen. Ama Baldé dafa daan Papa Sow, Modou Lo Balla Gaye da kay daan Ama daan ko. Loolu yoonu lamb la, dañ koy def.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Le 13 Abdoulahat moo wax loolu, 2-0 Balla Gaye 2 Modou Lo, le 13 day daan.